Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillah, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki soppey Cheikh Ahmad Dame, maa ngi leen di nuyu. Tey nag bonus bu mag laa leen di indil, ngir tey àllarba bisab tudd Yàlla la. Tey dama leen di indil lettre boo xam ne xam naa ne lettre bu raar la, wax joo xam ne wax ju doy waar la. Mu ngi dox ci diggante Maulana Cheikh Alxaaji Ma Abdou Ñang ak Maulana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima radiallahu taala anhu. Maulana Alaaji Ma Abdou dafa laaj baay leetar ba fan la ko maam Alaaji Ma Abdou dalee. Maam Alaaji Ma Abdou dafa ne: bismillahi rahmani rahim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyi al-azim, su'alun an qawlihi taala. Sant na Yàlla, dégg nga, wane ne pexe ak kattan nekkul ci ku dul Yàlla mu màgg mi te kawe. Mu ne su'aalun, lii laaj la. Ma Xaaji Ma Abdu du laaj keneen ku dul Cheikhul Islam. Lan lay laaj? An qawlihi taala, ci wax Yàlla ju kawe ji. Wax ji Alaaji Ma Abdu di laaj lan la? Mooy rabbi arini anzur ilayka. Mu ngi laaj bàyyi ne ko rabbi arini anzur ilayka ba ca laaya ja muy 149 ci Araf. Wa qawluhu taala, ak wax Yàlla jim naan inna aradna al amanata ala samawati. Rabbi arini anzur ilayka mooy lan? Rabbi, yow Yàlla, arini, wan ma, anzur ilayka, ma xool la. Beneen laaya ji mooy inna aradna al amanata ala samawati ba laaya ji jeex. Inna, ñun, aradna al amanata, gaaral nañ kóolëre gi, ala samawati, ci asamaan yi. Ahzab la, dégg nga. Wa qawluhu taala law anzalna hada al qur'ana ala jabalin ba laaya ji jeex. Xaaji Ma Abdu lii rek la wax ne wasalaam Ma Abdu ibnu Ahmadu Bukaar quddisa sirruhu. Lii la maam Alaaji Ma Abdu wax. Ma Abdu ibnu Ahmadu Bukaar quddisa sirruhu. Ma Abdu la doomu Alaaji Ahmadu Bukaar Ñang, yal na Yàlla sellal sirru. Cheikh Ibrahim mooy tontu, déglul Baay radiyallahu taala anhu. Baay ne aljawaabu, tontu li, inna alkalima alayhi salaam, naka Muusa alayhi salaam, lamma xtassahu alxaqu, bi ko Yàlla jagleelee bil mahbubiyati al uzma, ci maqaama mi ñuy wax al mahbubiyatu al uzma. Mahbubiyatu al uzma mooy koo xam ne loo def Yàlla bëgg na ko. Cheikh Tidiane waxoon na ko nahnu maqbuluuna mahbubuuna, ñun dañoo nangul te dañoo bëgg. Te ba mu demee Madinatul Munawwar, Sidi Abdul Karim Sammaan xutbu ba fa nekkoon waxoon na ko ne ko yow egg nga ci maqaamal mahbubiya. Te loolu waxoon nañ ko koyit ba muy am 21 ans, dégg nga ko ci Faas. Kon mahbubiya moom moo nekk noonu, dégg nga. Mu ne ko ba ko Yàlla jagleelee al mahbubiyatul uzma, wastafaahu, Yàlla tànn ko moom Moussa, bir risalati, ci ak yonant, jox ko ndigal muy jottali, wa bil kalaami, ak ci wax nga xam ne Yàllaa ko waxe, ubal ko, ubal buntu bi, nga xam ne Yàlla moo wax ak moom directement. Maanaam yu yii nii neex ci moom lool, moom Moussa mënta muñ. Ishtaaqa ila ru'yati, ci la bëgg nag pour gis, allati, gis gi nga xam ne i'tidat bayna ra'i wal mar'i. Kooku dañ ko gis gi dañ koo xadul, maanaam dañ koo préparé pour kii gis ak ki ñuy gis, ñoom ñaar ñëpp ñu ne fa. Loolu mënta ne. Moo tax Serigne Ousmane Ndiaye waxoon na ko Serigne Ousmane Ndiaye radiyallahu anhu wax na ko ne ko Moussa yaa ngi ñuy tooñ de, ñun aarif yi ngay wax Yàlla naan ko ma gis la. I'tidat, pare nañ ko, préparé nañ ko, wala miin nañ ko, bayna ra'i wal mar'i, ci diggante aji gis ak ki ñuy gis. Wa taalamu, mu xam ne anna al xaqa, naka Yàlla, madrubun, luñ dóor la, luñ def la, bayna naa, suñ diggante, wa baynahu, ak digganteem, hijaabun, kiiraay lu mag. Te xam nga ne, te xam na ne moom Moussa suñ diggante ak Yàlla xijaab bu mag mu fa. Kuy xijaab li? Wa huwa alxijaabul aadam. Xijaab boobu mooy ki ñuy ooxee alxijaabul aadam. Xijaabul aadam, Baay Ñas, mooy kan? Mu ne saydul awaili, saydul awaaxiri wal awail, mooy sangu way mujj ñi ak way njëkk ñi yëpp. Wa baadahu, nekk na ca gannaaw xijaab booba nag, xijaabul kibriya yi, li ñuy wax xijaabul kibriya. Xijaabul kibriya, xam nga, gis nga, ngeen baalal ma leetar bi, Duma ci leeral, damay firi rek dem. Su boobaa nag des na ci way déglu yi, insha Allahu taala, ñu bandaañu ba mu neex leen, ndax wax dëgg am na lu ñu war a bandaañu. Dégg nga, ca gannaaw xijaabul azam mu ne xijaabul kibriya. Xijaabul kibriya allati bi nga xam ne irtadal xaqu, Yàllaa ko sàngoo, jalla màgg na wa ala ta kawe bii ci moom. Wa ta'addara, mu dëgërloo bil azamati, ci xijaabul azamati. Gannaaw bu mu sàngoo xijaabul kibriya yi, dafa ndëgër laayoo moom borom bi subhanahu wa taala, sukkandiku ci li ñuy wax xijaabul azamati. Waaw, xijaabul azam ak xijaabul azamati mi ngi mel ni lu wuutee. Bàyyi ne xatta man uzila anhu lxijaabu, xatta be man uzila, képp koo xam ne dindi nañ anhu ci moom alxijaabu, xijaab gi almu'taadu guñ baaxoo gi, waraahu mu gis jëmmu ja. Koo xam ne dindil nañ la xijaab boobu dox sa diggante ak Yàlla ba nga gis jëmmu ja, bàyyi na lam yarahu, gisoo ko. Kuñ génneel xijaab gi ba nga gis ko, lam yarahu, gisoo ko. Wala yaraahu, te doo ko gis, bi xaalin, ci benn xaal, min al ahwaali, ci xaal yi doo ko mën a gis di. Ñu ne ko waaw, ah bàyyi xijaab bi la koy taree gis, bu di dañee sa digganteeg moom doo ko gis, lu tax doo ko gis? Mu ne is ngir laa yatajalla, du feeñ moom moomu kiiraay nekk sa digganteeg moom, illa wasaara, la lu dut mujj na alxayru leneen, maxdal adami, di lu far ci ak ñàkk. Waaw, maanaam yow mi nga xam ne yow la sa diggante moom nekk xijaab, xijaab gi bu dañee rek nga dañ, yow da ngay dañaale. Bàyyi mu ne moo tax gis du fa am. Wa yasiru, boobaa dafay mujj jabalul ubudati. Li ñu ooyee jabalul ubuda mooy doju jaamu Yàlla. Dégg nga, te dana la ko gën a leeral jabalul ubudati, toppal wax ji rek dana la gën a leer. Mu ne bu boobaa dafay mujj moom jabalul ubudati dakkan, di aji mabbu, di aji mokk, fi asra'i min lahzatil ayni, min lahzatil ayni, ci lu gën a gaaw ci gendeku bët. Dégg nga, bàyyi ne léegi nag falamma ufiida ilal kalaami, ba ñu bëbbale ilal kalimi, ba ñu bëbbalee yëf yi ci Moussa mi kalim, lan lañ bëbbal ci moom? Alkalaamul azali yi, waxi azali yu ji, waxu piyu azali, al asfa, wax ju sell ja. Xam nga fu mu jugee? Dégg nga, wax yi nga xam ne ci piyu azali la jugee ba pare wax ja sell lool. Moussa nag ishtaq, mu bëgg ila ru'yati, ci gis, allati, gis nga xam ne talaba, sàkku na ko. Fa qaala, mu ne rabbi, moom Moussa mu ne rabbi, ma ñëw. Dégg nga, rabbi, Moussa ne rabbi. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne Haaji Ma Abdu, déggal Moussa naa daa hooyee na boromam bismi rabbi, ci turu ar-rabb alladi, tur woowu nga xam ne wara at tajalliyaati, ma ngi ca gannaaw feeñu waay ya. Bi mu ko xooxee ci tur wi nga xam ne ci gannaaw feeñu waay yi la nekk, lan la ko wax? Daf ne ko arini, may ma, arini, may ma, wan ma sa bopp, anzur, ma xool, ilayka, jëm ci yow. Bu fekkoon ne daf ne ko arini, dégg nga ko, ara ilayka, waaye arini anzur la ko wax, may ma ma xool jëm ci yow. Fa qaala jalla wa ala, Yàlla mu màgg mi te kawe daal di wax bi lisaanil kibriyaay, ci làmmañu xadaratul kibriya wala ci làmmañu xijaabul kibriya bi mu waxoon. Bàyyi sa xel de, waxoon na la ne xijaabul kibriya moo nekk ci ginnaaw xijaabul azam, nga xam ne Yàlla moom la sàngoo. Léegi nag xijaabul kibriya boobu mu sàngoo woon, ci la Yàlla waxee ak Moussa ne ko lan taraani, gis tit ma, Moussa doo ma gis de. Wa aqaama, mu saxal moom Yàlla ci wax ji burhaanan, ay lay, fii dalika, ci loolu. Yàlla daal di taxawal nag ay lay yu wér ne ko danaa la wax lu tax doo ma gis. Xaysu qaala, fa Yàlla waxee adda min qaa'il, màgg na te teddi wax. Dégg nga lan la layee? Daf ne ko walakin, waaye unzur ilal jabali, xoolal ci doj wi, xoolal jëm ci doj wi. Cheikh Ibrahima leeralal bàyyi ne Alaaji Ma Abdu, bàyyi mu ne Alaaji Ma Abdu ne ko wal jabalu maarufun, doj de xam nañ ko, waaye wa fii nekk na ci doj wi ñuy wax isharatun, junju, ila jabali wujudihi, ci doju xam-xamam moom jëmmi xamam gi, maanaam doj la. Fa in istaqarra, bu saxee, makaanahu, ci palaasi xamam googu noonu, baada tajalli, gannaaw bu feeñu waaye xamee, ah bu boobaa fa sawfa taraani, da nga ma gis. Maa mbokk yéen a ngi dégg bu baax a baax. Bàyyi ne Xaaji Ma Abdu mu ne ko wastiqraarul jabali, sax ak doj wi, baada tajalli, gannaaw feeñu borom doj wi, Laa yata'atta, loolu du xam, du dikk mukk. Dégg nga ko, aji feeñ ji feeñ, doj wi continuer di fi sax, loolu du mën a ne, laa yata'atta. Qaala jalla wa ala, mu ne Yàlla mu màgg mi te kawe ne, falamma tajalla, bam feeñe, rabbuhu, boromam, lil jabali, ca doj wa, jaalahu dakkan, dafa def doj wi mu mabbu. Fa xasalati ru'yatu, mu ne gis gi daal di xam. Waaw, fa xasalati ru'yatu, gis gi daal di xam. Wantafati ru'yatu al aadiyatu, gis giñ miinoon daal di dàqu. Gis xam na de, waaye duhut gis giñ miinoon. Lu tax gis giñ miinoon dem, waaye gis xam na? Gan gis moo xam? Dégg nga, gis giñ miinoon lu tax mu dem? Mu ne wata dak daki dafa mabbu aljabalu, doj wa, almajazi, doju majaaz wi. Doju majaaz wi mooy sa xam-xam gi yow. Xay su foo xam ne innal insaana, naka doomu aadama, aqwa minhu, moo ko gën a dëgër, moo gën a dëgër jabalul majaaz yi. Yow doomu aadama yaay jabalul majaaz yi, waaye doomu aadama dëgg-dëgg ji moo gën a dëgër jabalul majaaz yi. Waaye loolu mooy lan? Mu ne isil insaanu, ndax doomu aadama yeta dëkk dëkku dana màgg, dana mabbu, wa yasiiru, mu mujj, habaan, di poussière, mansuuran, boo xam ne dañ ko wesaare. Moom doomu aadama mu mabbu comme poussière bu ñu wesaare wal ko. Wa aynuhu, te jëmmi doomu aadama jooja mabbu, baqiyatun, mi ngi aji, mi ngi des. Doju tuuru Sina du moom la alquran ne dafa toj mabbu. Alquran du lu wax dëgg la, doju ma ngi fa ba tey. Loolu la bàyyi di wax, isil insaanu, dégg nga, yeta dëkk dëkku, wa yasiru habaan mansuuran wa aynuhu baqiya. Waaw, loolu lan moo ko waral? Mooy li quwwatil insaan, ngir kattanal, dégg nga ko, insaan ki nga xam ne mooy insaan. Te bàyyi bu leen al insaan, bàyyil sa xel ci insaanul kaamil. Dégg nga ko, mu ne idil insaanu, ndax ki ñuy wax insaan, doomu aadama, muxtawin ala thalathi xadaratin. Ki ñuy wax insaan moom moo làq ñetti xadara, ñetti pays: xadaratul kasaafati wa xadaratul lataafati wa xadaratul maana. Xadaratul kasaafati dana la wax mooy lan, xadaratul lataafati dana la wax mooy lan, wa xadaratul maana dana la wax mooy lan. Mu ne fa xadaratul kasaafati, li ñuy wax xadaratul kasaafa, aadaauhu addaahiratu, mooy cërëm yu feeñ yi, cër yu feeñ. Ndax alkasaafa mooy loo xam ne dafa sëkk, dafa sëkk. Dégg nga, mu ne fiiha, nekk na ci cërëm yi feeñ, loxo yeeg noppi yeeg tànk yeeg demeet. Dégg nga, nekk na ci cër yooyu alkasaafatu ak sëkk. Wa xadratul lataafati, xadara lataafa mooy pays yu ñewant, pays yi nga xam ne dafa nooy, ka sam'i, comme dégg, dégg dafa nooy ndax doo ko gis. Wal basari, gis dafa nooy ndax doo ko gis, mën ngaa gis lii gis waaye gis gi moom doo ko gis. Wal kalaami, ak wax, mën ngaa dégg wax ji waaye wax ji doo ko gis. Mu ne fa haadihi, lii maanin, ay maanaa la yoo xam ne latifatun, yu nooy la, fil insaan, ci doomu aadama. Yooyu moom laa yanadimu, du ñàkk, du dem. Maadaama wujudul abdi, feek xam ak waa ji mi ngi fi, moom dafiy continuer dina. Dégg nga, mu ne wa xadaratul maana, piyu maana nag, al aqlu, mooy xel. Fa bi quwwati hadihi al xadarati thalathati, ci kattanal ñetti pays yii, ci xam dooleeg ñetti pays yii, faniyal abdu, ci la jaam bi di jeexee, wa baqi wujudu, xam-xamam gi des. Jaam bi dafay jeex. Bàyyi mi ngi wax lu garaaw, radiyallahu taala anhu, waaye lu xóot. Jaam bi dafay jeex ba pare xam-xamam gi des. Wal jabalu, doj wi, haysu faqada hadihi al quwa, bim ñàkkee kattan yi te dak daka dafa mokk. Fa bi hada, ci lii, taalamu, ngay xam yow Alaaji Ma Abdu ak képp kuy déglu ne anna ru'yatu, naka gis, xasala li Moussa, am na ci Moussa. Dëgg la, Moussa gis na, walakin, waaye bi wasitati tajalli al xaqi, ci jokkaleeg feeñ ak Yàlla, fil xijaabi la azami, ci hijaabul azam, ci la Moussa xamee ak gis. Fa ma shuhida, mu ne Moussa gisut siwa nuuru zaatihi, lu dut leeri jëmm ja, jëmmi Yàlla ji, wa sirru zaatihi, ak mbóotam jëmmi Yàlla ji rek la Moussa gis. Waaw, lii rek la Moussa gis, leer ak jëmm Yàlla ji ak mbootum jëmm Yàlla ji moom la gis. Wa ilayhi, ci leer googu ak jëmm jooju, ashaara, lay junj, bi qawlihi, ca waxam ja naan: nuurun min altalaati algarraai qad xajaba wajha almuhaymini fa taxmidu qad wajaba. Nuurun, leer, min altalaati algarraai, ca fenk gu leer ga, qad xajaba, hiir na, wajha almuhaymini, dégg nga, xar kanam ab Yàlla bi, fa taxmidu, sant Yàlla, qad wajaba, war na. Mu ne li annahu, ndax moom, law bada, su feeñoon, wajhul muhaymin, xar kanam ab Yàlla bi, maa in tabqa, dégg nga ko, ba du des, min zarratin, ci benn pepp, minal kawni, dégg nga ko, ci àdduna bi, aw jazaba, dégg nga ko, wala loo xam ne xëcceef na ko. Su feeñoon rek dara du des ci àdduna bi. Kon Xaaji Ma Abdu li ko bàyyi di leeralal radiyallahu taala anhu Ci laay ji mu njëkk a laaj nga xam ne mooy rabbi arini anzur ilayka, dégg nga ko, tontu Mawlana Cheikh Alhaji Cheikh Ibrahima Niass gi, dégg nga ko, foofu la yem. Dégg nga, mu ñëw nag ci beneen li nga xam ne moom mooy beneen laaj bi. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne xaaji ma Abdu wa amma qawluhu taala inna aradna al amanat, ndaal waxe Yàlla jim naan ñun gaaral nañ kóolëre gi ba aay ba jeex. Mu ne ko fal amaanatu, li ñu wax amaana te mooy kóolëre, ibaratun an il xilaafati, maanaam waxin la rek ci li ñuy ooxee al xilaafatul uzma, mooy xilaafatul uzma, xilaafa gu mag. Déglu bu baax de. Wa hiya, te xilaafatul uzma, al muabbaru mooy li ñuy ooxee anaa ci moom bil qutbaniyati al uzma. Xilaafatul uzma mooy qutbaniyatul uzma, maanaam loolu mooy amaana. Biñ ko enee moom qutbaniyatul uzma gii, biñ ko enee ala samawati wal ardi wal jibaali, asamaan yi, suuf ak doj, dégg nga ko, bàyyi ne al malaul aala wal asfal, malaul aala ak malaul asfal, fa abayna, ñu bañ, an yaxmilnaha, pour ñu xenu ko, wa ashfaqna minha, ñu bëgg koo xenu lool waaye mënuñ ko ndax bañ nañ, wa xamalaha, daal di ko xenu, al insaanu, insaan mi mu doon wax léegi ci ginnaaw, ay alkaamilu. Bàyyi ne lim namm ci insaan mooy alkaamilu ku mat ki, ndax alkaamilu man qad jamaa bayna al maqamayn. Wa huwa, te alkaamilu googu nag, insaanul kaamil moomu, la ilaha illa Allah, mu ne al abdul xaqiiru, mooy jàmbu xew bii di wax ak yow. Mu ne insaanul kaamil moom nga xam ne moom la Yàlla xen amaana bi, mooy jàmbu xew bii di wax ak yow, ndax mooy cheikhu kaamil. Innahu, naka moom mii di insaanul kaamil, kaana mësta dañ zaluman di aji tooñ, jahulan di aji réer. Waa nan la tooñee ak nan la réere? Mu ne fa zulmuhu, tooñam gi, tajaawuzu tawril ubudati, mooy dafa jéggi, dégg nga, état bi pays ubuda, daf koo jéggi. État bi pays ubudatu daf koo jéggi, dégg nga ko, littisaafi, ngir set, bil xaqaiqil ilahiyati, ci li ñuy wax xaqaiqul ilahiya, dégg nga ko, mu set, mu segg ko, littisaafi bil xaqaiqil ilahiyati, ngir mu seggu ci li ñuy ooyee xaqaiqul ilahiya. Te xaqaiqul ilahiya ku fa seggu rek, dégg nga ko, egg nga ci xaq. Wa jahluhu, ak réeram nag, xam nga innahu kaana zaluman jahulan, léegi wax na la zaluman gi, tooñ gi mooy lan, réeram gi lan la? Mu ne jahluhu billahi, mooy réeré gim réeré Yàlla. Wa huwa, te réeré googu nag, aynul ilmi, mooy jëmmi xam bii ci moom. Fa diddun, safaan la boo xam ne, dégg nga ko, ak saba faggu na diddan, safaan, safaan gu indi safaan la. Maanaam safaan gu indi safaan mooy lan? Ñàkk xam boo xam ne xam la indi. Dégg nga ko, kon lim doon tontu ci Yàlla nañu Yàlla may dégg ñun ñëpp, ndax Cheikh Ibrahima daal mu ngi noonu. Inna aradna al amanata, bàyyi mu ne li ma ci doon tontu mooy loolu. Wa amma qawluhu law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Law anzalna, bu ñu wàccee woon, hadha alqur'ana, alquran ji, ala jabalin, ci doj, la ra'aytahu, da nga ko gis, xaashi'an, muy aji toroxlu, mutasaddian, muy aji mokk, min xashyatillahi, ngir ragal Yàlla. Mu ne wasafal xaqu, melal na Yàlla, Yàlla moo melal, jalla wa ala, màgg na te kawe, al insaanu, doomu aadama, bi zulmi, ci tooñ, wal jahli, ak réer, fi hadihi al ayati, ci laaya ji, aydan, ba tey, xatta xuutiba, bam ooxee ko, bil qur'aan yi, ci alquran. Maanaam Yàlla doomu aadama lay ooxee alquran foofu. Ndeysaan, xoolal rek Cheikh Ibrahima dégg gi. Law anzalna hada alquran, bu ñu wàccee woon alquran ji, nga foog ne alquran ji la ci jublu. Déedéet, doomu aadama giñ la doon wax noonu ci ginnaaw moom la bàyyi ne moom la Yàlla di wax ne buñ ko wàccee woon. Moo tax mu ne melal na fii doomu aadama, dégg nga ko, xooxee ko alquran. Wa ma tadammana, ak lëm dëxëñ, mina tahdiidi, ci ay tëkku, wal wa'iidi, dégg nga ko, ak ay dig, wal mawasiqi, ak ay kóolute, wal uhudi, ak ay kóolëre. Falajja, daal di dugg, al insaanu, doomu aadama, fi jahlihi, ci réeram, wa isaanihi, ak moyam, wa kufrihi, ak weddam. Fa asallaha, mu moy Yàlla, bi anwaa'il maasi, ci ay xeeti moy. Wa akala shajarata, mu lekk garab ga. Wa qatala nufuusa, mu rey bakkan. Wa jaawadal xuduuda, mu jéggi frontières yi. Walam yaxsha, te ragalut. Walam yatasadda, te xamut, maanaa mokkut. Wal jabalu, ànd doj wi, maa izami, ànd ak màggaayam gi yëpp. Law xuutiba, bu ñu waxoon ak moom, bi ma xuutiba, lañ wax ak bii ci moom, al insaanu, doomu aadama, la kaana, kon doj wa dana nekk bi diddi, ci safaanuk doomu aadama, min zalika, ci loolu, parce que doomu aadama ba ñu waxee ak moom, xam nga li xew, dégg nga, waaye doj wi gis nga bi ñu waxee ak moom la xew, dégg nga ko.
Walidalika, ngir loolu nag, uidda, moo tax ñu préparé lawu ñeel ko fil uqba, ci mujj ga, bi anwaa'il adabi, ci ay xeeti mbugal lañ préparé lu mu doomu aadama moom. Lu xew? Mu ne qaala majzubum, bàyyi ne benn majzub wax na ne daxaltu naara, man de dama dugg safara benn bés. Fa araada zabaniyat, ñii garde safara, malaaka yi ñuy wax zabaniya, daal di bëgg añ yaxudu ni pour ñu jàpp ma. Fa lajajtu fiiha, ma laqatu ci biir safara, hatta balagtu mawdian, ba ma egg ci biir safara ci place boo xam ne lan yaqdiru an yablughuhu, ñoom malaaka yi mënuñ faa egg. Majzub bi mu ne malaaka yi ñuy ooyee zabaniya, damaa laqatu, dañ maa bëggoon a jàpp, maa ngi ci biir safara de, dégg nga, ñu bëgg maa jàpp, ma laqatu ci biir safara foo xam ne malaaka yi mënuñ faa egg. Farajaatu ilayhim, ma daal di dellu siwaat bi ma laqatoo ba nga xam ne mënuñoo egsi si man nag. Farajaatu ilayhim, ma ñëwaat ci ñoom, wa qultu lahum, ma ne leen: alam taalamu, kanaa xamoo leen ne anni naka man ana alladi xamaltu al amanata? Laa ilaha illa Allah muhammadu rasulullah. Kanaa xamoo leen ne man amaana gi nga xam ne yéen da ngeen koo bañoon a eno ak keneen ak keneen keneen, kanaa xamoo leen ne man maa ko eno woon? Wa akaltu shajarata, kanaa xamoo leen ne man maa lekkoon garab ga? Wa faaltu al maasi kulliha, xamoo leen ne moy yi yëpp maa ko def? Ah, loolu nag moo waral fa abligu, ma egg mablaxan, ci egguwaay, fi naari, ci safara boo xam ne lam yablugu, du ngeen fa egg abadan ba faw. Man moo tax ma mën a egg ci biir safara foo xam ne yéen mënu leen foo egg. Cheikh Ibrahima Niass mu ne unzur ilal insaani, xoolal doomu aadama moomu, tajidu, da nga ko fekk zaluman, muy ku réer, muy ku tooñ, jahulan, di ku réer, bixtisaar, ci gàttal. Bàyyi mu ne ci gàttal. Haji Ma Abdou, Alaaji Ibrahima mu ne lim la doon leeralal mi ngi nii. Waaye yéen mbokki taalibe, yéen ñiy dégg, man mii di wax, man tam man mii wax ak yéen ñiy dégg, waa ndax kenn ci ñun mi ngi dégg? Ah, xanaa ku ma ci tane ci dégg mu dimbale ma. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ci cheikhul islam, ku ma ci tane ci dégg na ma ci dimbale, ku ma ci tane ci dégg na ma ci dimbale. Lii daal moom la Baye wax ak Mawlana Alxaaji Ma Abdou Ñang radiyallahu anhu. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.